Depuis 2008, ñenn ñi depuis 2009 tabax, ñu jënd seeni terrain, titre foncier. 47 ci ay njaboot yu nga xam ne ni waa Banque de l'Habitat du Sénégal nee nañ dañ leen di dàq. Dañ leen fay jëlee. Ndax nag titre foncier tey mu xam ne mooy garantie. Boo demee ba yor ko, ñu ne la dañuy nangu sa kër.
Mais ci yan anam?
Waaw, loolu nag moom moo jër a gëstu.
Ay D'intérêt public la yoo xam ne état moo ko soxla, mën na nekk.
Loolu il faut ñu gëstu ko xool. Mais titre foncier, bu ñu waxee titre foncier foofu da lay wóor ne gëstu nañ ko, saytu nañ ko. Léegi foofu noonu sa tur moo ci ne.
Waaw.
Xam nga kër goo gis dafa am nu ñu koy waxee bu dee identité. Ah, dafa am tur, am sant. Mais titre foncier sa tur la sa ak sa sant moo ci ne.
Dinañ am expert tout à l'heure si 12 heures ci wàllum boobu kon, incha Allah.
Xanaa tamit même état bu lay yëkkati, xanaa dina la dàmp.
Mooy yoon.
Waaye 47 bii du état ba Banque de l'Habitat du Sénégal, certes. Waaw, mais boo yëkkati nit doo la ñëw dàqee noonu si ñoo xam ne fa la ñu dëkk. Xamuñu nag ku tooñ, xamuñu banque bi la ñu ngi naan hypothéquer, kenn xamul waa Daaru Salaam Immobilier. Loolu yëpp ñun xamuñu. En tout cas yéenekaay bi nee na 47 familles yoo xam ne nii le 13 décembre lañ jot ak këyit bu leen di wax ne da ngeen fiy jóge.
Tivaouane Peulh moom uwa la moom la fa nekk ci litige foncier.
Moom foofu moom dëkk fa sax moom bu ñu la fa jaayee moom xool ko xoolaat ko. Ah, gannaaw nag Kémi Séba jàppale ne kon Nathalie Yamb moom nag andi na ay kàddu jëmale ci tontu na wala am na ak jàngat gu mu def ci kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko ci interview bi mu defoon ak RFI ak nag France 24. Moom ci boppam dafa jàpp ne wax fa dëgg neex Yàlla, bu ñee dañuy remplacer ab jimboori, jimboori kenn du nanga ko remplacer ak jimboori. Waaye nag bu ñu jàppee ne kit ne war nañu mën a xam ne ab larbin, maanaam ab lan, bëgguma wax kàddu geen, kenn du ko remplacer ak moroomu larbin am.
Larbin ci français boo koy traduction wolof suq lay doon.
Suq man de yàmbar laa noonu wax sax du samay kàddu. Nathalie mii daal moom dafa mel ni noonu rek la yóbbantee ay kàddu Ousmane Sonko. Moom ci boppam peut-être ndax dafa jàpp ne ko Ousmane Sonko dafa yokk ci kaasam ndox, ndax nag ni mu doon beñee ci kanamu nasaraan si ak nag interview bi nga xam ne def na ko, moom ci boppam apparemment neexu leen, moom Kémi Séba ak Nathalie Yamb mi nga xam ne noonu la ñu ko tontoo. Ñu waxtaane ba tey ci li nga xam ne moo di Dabali. Dabali gox la bu féete fan la sa kaw la. Sa Nioro. En tout cas Dabali mi askan wa yeewoo sa Dabali nee nañ ku am seen maire nañu jël te bàyyi leen ak seen maire. Ndax seen maire ci boppam gënal na leen, taxaw na leen ci wàllum njàng mi, ci wàllu wér-gu-yaram, ci banqaas boo leen manti laal foofee sa Dabali. Le plus jeune maire du Sénégal nee na mu ngi ciy taxaw. Kon nag ñoom ci boppam li ñu bëgg te nag ci diir bu gàtt, en 10 mois kese mu def réalisation yëpp. Nee nañ nag nit ki bu lay defal, wax fa dëgg, bu la nekkalee ci ker gi nga nekkal ko ci naaj, bu la nekkalee ci naaj bi nga nekkal ko ci ker gi. Li ñu bëgg moo di président Macky Sall gën ko dooleel, ndax nag nee nañu moom fexe na ba foofu amatul opposition. Donc da ko gën a dooleel, yokk ko ay ndombal tànk, su ko defee moom ci boppam mu gën a mën a taxaw askan wa. Waa Dabali ñoo wax de, du samay kàddu. Mu ngoog Les Échos dafa ñëw ci limogeage bu Alpha Bayla Gueye, direction générale bu OFOR. Répercussion am na kon ci nguur gi, ndax nag guerre de succession la ñu nemmeeku ci Parti socialiste. Serigne Mbaye Thiam bëgg-bëggam moo di ñu teg fa Hamad Ndiaye, ndax nag cadre dañu ko présenté comme benn cadre d'entreprise. En tout cas ñoomi neen la. Accident bu 6 kilos, Abdoulaye Sylla exige des mesures fortes et fermeté. Moom Abdoulaye Sylla bi Ecotra, ñoom dafa jàpp ne kon nag mbir yi waruñu ko bàyyi mu sedd noonu, faw ñu jël ci daan yu mat ngir lu ni mel daal di dakk. Ba yéen kaay dafa ñëw ci portrait bu ñii bi terre sans histoire, ndax nag ñii bi wax fa dëgg mujj naa siiw. Bu weesoo bu député Amy Ndiaye ñii bi ñëw ci l'accident bu méttee nii, doy na waar. Yéen kaay bi tey def ci ab gëstu bu yaatu. Jamono joojee nga xam ne def na ci gëstu bu yaatu, ñu waxtaanee 76 morts, ñu ngi ko doon waxtaanee sànq. L'Observateur, 76 morts la ñuy wax, bu ñu ko doon dogot dogot, 76 ñu ñàkk seen bakken dalal jàmm. Dalal jàmm nee nañ nag ay ab paan lan moo ko waral, ndax nag faatoo doo ñu benn yoon nay leer. Donc panne bi nga xam ne ay weer a ngi nii si scanner ñu ko fay nemmeeku, 500 malades yu nga xam ne dañuy souffrir ci wàllum cancer, di ko dund si anam gu doy waar. Loolu nag bëgg nañ saa su ne ñu teel si wut ak saafara, ndax dana ca baax lool. Ñu waxtaane li nga xam ne moo di source a mort dans l'anonymat total. Loolu nag accident bu Kaffrine la, triste histoire de 41 victimes. Mu ngoog, bëri na ci ñu nga xam ne nii jot nañ leen identifier, mais am na si ñoo xam ne ba léegi kenn identifié gu leen ci néew yi. Son corps n'avait pas pu être identifié jusqu'à hier.
Parce que xamuñu ba démb ni néew bi néew kat la, parce que anam gu ñu faatoo dafa doy waar, du ñu neex identifier. Donc ñooñu ñu ci bëri, boo xefee mën nañ leen denc sax si anam denc leen te duñu xam seen i mbokk. Ñu jàll ci Le Témoin. Rapport de la Cour des comptes publié sur insistance du ministère des Finances, Bousquet.
Mouhamadou Moustapha Ba.
Mu ngoog, yéenekaay bi ci moom la dikk na également ci Dabali. Dabali mi nga xam ne moom askan wa ci boppam, askanu Dabali nee na ñu seen maire la ñu bëgg di Samba Sall, ñu daal di koy gën a dooleel ndax nag mi ngi def liggéey bu am solo. Jaayite ci kër gi di Poste, ah, jaayite ci kër gi di Poste. Direct News moom ci boppam fu mu nekk waa góor gi Yacine Boy, après nag il faut nga wax ci parce que syndicaliste bu Poste la. Nee nañu ne fu mu nekk ni Poste kër gaa ngay waaj a neex.
Di commencé gundaan daan baax.
Kër gaa ngay waaj a neex.
Ah waaw.
Xam nga Poste li ñu fi jàmbat yëpp ñoom waa D-Média ñoo yem.
Bonne nouvelle.
Suñu compte yi bi ñu ko tëjee, xam nga ñoo fi daax jàmbat te ba léegi ñu ngi tëj suñuy compte, nay leer waajee kërti kërti rek. Alors directeur général Mohamed Diaité mi ngi xam ne kon tey la lan le 12 ans. Le 13 damay jaxase waa Poste ak seen i jabar yeex seen i doom.
Dégg nga ne.
Le 13 13e dinañ jot seen 13e mois. Ma du le 13 nag, seen 13e mois dinañ ko jot avant le 15.
Ah, Poste daa am 13e mois.
Ñun kañ la ñuy jot suñu 13e mois?
Man loolu mu jaaxal.
Man Poste am nañ 13e mois.
Ah yow.
Ah.
Kañ la ñuy jot 13e mois?
13e mois yaay tuuti. Janvier jot na.
Et man dama koy fàtte, Pauline Thiam nee na moom mooy réalisatrice su.
Buur Sàcce.
Sàcce.
Ah, yéen a dee tudd Pauline Thiam. Ndax yow kon yow tey jii yow.
Fan la teg loolu?
Ah.
Moom te mu génn ci loolu.
Parce que tey jii yow fu la xooy jàppee moom dana ko jàpp.
Nga ne yow Poste.
Seen 13e mois, góor gi Yacine Boy, seen 13e mois di ngeen ko jot avant le 15. Kon nag bu leen fi jàmbat. Xanaa après le 15 ñu xool. Après barrage ñu xool ndax jot ngeen ko wala jotu leen ko. En tout cas jaayite mii moom noonu nga xam ne moom la ñu dénk Poste mi ngi tàmbalee def différence nee na. Poste mi nga xam ne yuuxoo nañ fu ne. Nee nañu amuñu avance tabaski, avance Korité, avance jàng, amuñu dara. Te ba ñu si bëri jotuñu seen i salaire.
Léegi ñu jot.
Ah, tey ñu laaj 13e. Ah, El Hadj ngoog de tey bi nga andi ah. Président Doudou Wade ndeysaan mu démb rek ñu ngi déggante téléphone.
Ah.
Président Doudou Wade.
Poste de liñ ci dégg ne neexagum na.
Nee na ma xaw ma sañ sa ngay wane. Xaw ma da ngay yeggaay.
Mu jaar ci kanam.
Xaw ma nga wax dala.
Tenue d'antenne lay bëgg la ñuy bëgg a jox.
Man ko yaay sama baay. Man ko yaay sama baay, loo neex waxal.
Kon nag Poste mu ngay waaj a neex.
Waaw, bàyyi la sama xaalis.
Ndax xam naa mandat yi commencé na wàcc kon. Poste bi nga xam ne ñeneen ñi sa bëggatuñu woon seen salaire jaar foofu. Dinañ jot seen 13e mois avant le 15. Kon nag bàyyi leen ci xel. Jamono joojee nag Sonatel teg nañu ko bët. Waa ARMP teg nañu bët waa Sonatel. Ndax nag mbirum benn plainte bu nga xam ne nii opérateur bi dafa condamné à verser 315 millions de nos francs waa ARMP.
Ah, mais loolu nag tëwul.
Sonatel mi ci jokkoo gi.
Tëwu leen nag.
Ah.
Tëwu leen.
Ah, nañ ko fay ko.
Def ay chiffre d'affaires ay milliards.
Bu leen tëwul rek nañu ko fay. Atte bor fay waa Sonatel.
Waa Sonatel.
Ñoo yoreel ARMP 315 millions. Bu ñu sukkandikoo ci Le Témoin.
ARMP sax daa wax ci Sonatel ak ab réseau.
Ah.
Sénégal yi sonn nañu trop ci réseau Sonatel. Réseau Orange bi.
Nañ ci wax.
Waaw, dañ ci war a wax
Doxul de.
Nañ ci wax de. Ba ngay jokkoo ñu jékki-jékki yóbbu la si beneen ligne.
Waaye Orange amu fi, am na Free tamit.
Yaa ñeneen ñi.
Et d'ailleurs sax ñoom ay sponsor lañu.
Am na bu kii bi nu mu tudd. Beneen bi tamit bi ñu moomal suñu bopp.
Am na Expresso. Am na Free aussi.
Bu Représentant xalif bi fii Promobile.
Vous avez le choix. Promobile, ah oui, c'est vrai.
Ok. Ayca, Le Quotidien dafa ñëw ci transport, application mesure heure de départ yi, nee nañ nañ ko waxtaane. Cette mesure yi nga xam ne dañ koy day entrer en vigueur à partir de tey jii. Loolu nga xam ne ñoom syndicalistes yi moom lañ doon bañ, ñeneen nañ ko waxtaanee ba noppi. Heure de départ bi xam naa si la bokk, maanaam yenn heures yi dootu ñu nangu ku ko daw. Sànq ñu ngi ko doon waxtaanee sànq rek, ndax nag yenn horaires yi daw guddi gi lañ leen di tere, ndax danañ ko nangu am déet, li ci kanam raw li gët. Dinañ ci dikkaat. Ñu jeexaleex Grand Place laata ñuy dem ci Odia, accident tragique de 6 kilos à Kaffrine. Le bilan s'alourdit. Kon nag jàppale ne kon nekkatul 39, nekkatul 40, léegi am na keneen ko faatu si ñu jëloon ay gaañu gaañu. Donc 41 morts la ñu nemmeeku. Alerte dafa andiwaat dossier, waaw.
Nee nañ 6 kilos ak ñii bi c'est 50 kilomètres.
50 kilomètres.
Les 8 heures.
Tey dossier bi nga xam ne moo jëm ci Fulbert Sambou wax Didier Badji, Dossier bi nag seeni mbokk andiwaat nañ ko, tegaat ko ci table ji. Ayca, ñu dem ci Odia. Loolu alerte moom moo ko wax. Ayca, kon ñu jàll ci Odia. Ay dossiers yu dul jeex tey la andi Odia. Dossiers yu nga xam ne nii table bi fees na del. Ni opposant ni activiste, mais des ministres et des DG épinglés par la Cour des comptes. Dossier yaa ngi nii. Waaw, wuub sàccee gi moom xam naa moom mënoon nañ boole moom du Fofana si buntu bu fee mu taxaw di yëndu xool rapport yu dul jeex la andi tey ji. Ministre Ismaïla Madior Fall la nekk nii.
Odia, vendredi s'il te plaît nga teg fi Mamadou Fofana.
Faites passer, il y a de la place en haut.
Vendredi ngay jeexal.
Mooy dossier yi nga xam ne dañ ko jàll ci table ji, amul benn suivi, ay rapport yu dul jeex.
C'est bien.
Waaw, parce que bu sàccee gi war na cee bokk.
Merci beaucoup Mame Mbaye, merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye. 8h01, ñu jàll ci xibaar yi léegi nii, ànd seeg El Hadji Mansour Diop. Jingal s'il vous plaît.
Jingal. Asalaamaaleykum Yacine Sañ sana Madonna rek la may fàttali. Ñu doore ko ci gaal gu suux, ña ca faatu ay ñaari doomi Joal lañu. Dinañ ci dellu soit ci xibaar yi, dinañ wax.